BSM TV Sénégal mu ngi noonu di jéggal bu baax a baax nag sax si kaddu yooyu nga xam ne jot naa génn mu jóge si maire bu Dakar di Barthélémy Dias. Ngeen dégg ko muy saaga ki nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko. Mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lool. Li nag mu nga xewee fële sa Bakel, ginnaaw ba nga xamee ne nag dem na di jàppale ki nga xam ne nag moo di Bougane Gueye Dany. Waaye jeunesse su Bakel bi ñëpp, patriotes yi ñu si baree bari dañoo gis que ne daal ñoom Ousmane Sonko la ñu gis ne moom la ñu bëgg, te moom la ñu bëgg tamit mu jiite leen, waaye tamit moom la ñu àndal. Ba tax nag moom Barthélémy Dias bi mu wàccee si mbedd yi, ñu koy yuuxu Sonko Sonko, sonkorisation bi nga xam ne nag tàmm nañ ko di ko faral di gis si élection yi, comme ni ko premier ministre bi Ousmane Sonko waxe woon rek sa meeting ba. Mu nekk na nag ku nekk xam nga kan mooy kan, bu ñu wàccee si terrain bi rek ku nekk di nga xam kan mooy kan. Waaye nag dafa mel ni lu ni mel moom lañ seen jamono bii nag bi ñu commencé dugg si campagne bi nga xam ne nag dooragut sax, waaye jamono bi mën nañ ne moom gars yi commencé nañoo wàcc si terrain bi. Moom Barthélémy Dias nag ginnaaw ba mu demee Bakel nag, yuuxu yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon yuuxu, xëy na moom mënatu koo supporter, ba tax nag mu saaga saaga yu ñaaw ki nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko, ki nga xam ne moom la doon woowee doomu ndeyam. Waaye bi la yoon nag mën nañ ne moom dagg na fa mu gën a ñaawee, daat koy ëmbal moom mi nga xam ne nag moom la tudde woon doomu ndeyam. Mu nekk loo xam ne doy na waar lool, nekk loo xam ne nag kenn mën nañ ne rafetlu ko si ab maire boo xam ne yow nee nga sax da ngay yóotu li nga xam ne nag moo di njiitum réew, ngay nekk si sénégalais di saaga. Loolu nag moom nekk na loo xam ne lu ñaaw la, lu ñàkk. Dinañ ñëwaat si yeneen i xibaar sax gën koo yaatal, gën koo faram-fàcce mbir mi nga xam ne moom Barthélémy Dias daat na koy def.